Illallah baay, illallah baay, illallah baay, illallah baay, la ilaha, la ilaha illallah baay, la ilaha illallah baay, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha illallah, illallah baay, illallah baay, illallah baay, la ilaha illallah. Cerno Alsan Tukulóor baay, Cerno Alsan Tukulóor baay, Cerno Alsan Tukulóor baay, Tukulóor baay, Tukulóor baay, Tukulóor baay, Tukulóor baay, Cerno Alsan waayu baay, mooy waayu baay, Baay Usmaan, Baay Usmaan waayu baay, Baay Usmaan Jeng Sala baay, Jeng Sala baay waayu baay, Baay Male Caam, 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 njukkal baay baay, Baay Juuf mu baay, Baay Juuf mu baay, Baay Juuf mu baay, mooy gewelu baay, mooy gewelu baay, mooy gewelu baay, nañ njukkal baay baay, daa daa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, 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 la ilaha, la ilaha illallah, cey Yàlla, cey Yàlla.
Seexa teg fa sa baaraam. Ku fi toog waxal jërëjëfee Baay Ñas ca kaw. Géejawaay na ñëpp wax jërëjëfee Baay Ñas ca kaw. Nañ waxaat jërëjëfee Baay Ñas. Nañ waxaat jërëjëfee Baay Ñas.
فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. أم يصدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. فقد آتينا ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها.
Di wax marhaban bikum képp ku fi toog, waa Rawdul Muhibbil Faani Kossy Dakar ci njiitalu géwélu Baye, le père fondateur de Njukkal Maulana Cheikh Ibrahim, ñoo ngi leen di dalal di leen wax marhaban. Mbokki taalibe yi, lii neex na ñëpp, waaye sëriñ bi ak waa Kossy Dakar daam ñu ngi ci àndal, ñu leen di jaajëfal, ñu leen di tuddee ñii ay marraine, ñee ay parrain, waaye ak lépp lu ci mën na doon suñuy partenaire lañu, partenaire u géwélu Maulana Cheikh Ibrahima. Ku ci mel ni sëriñ Bass Amar, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Monsieur Abdou Ndiaye buñ dul présenté, di directeur Sénégal service, monsieur Ndiaye ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu Ousseynou Gueye, ku xam njukkal Baye, tey ñoo ngi ci 19e édition ni Cheikh Baye Diouf borom kóllëre la. Ba ñuy baas fii ay baasu tip, ñuy dem di dem ba lii ñëw, ñi ko doon taxawee mooy Ousseynou Gueye mii ak Cheikh Ndam Assane Gueye, jóge ba Fass Seexu Tidiane Medina Baye, ànd ak délégation bu rëy. Ousseynou ñu ngi la naan marhaban, jërëjëf, gis nañu taxawaay bi. Cheikh Mouhamadul Amin borom secret bi, mbokki taalibe la tamit, ñu ngi koy nuyu, ci la bokk. Cheikh Aboubacar Jamanka ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, wala sëriñ bi la, ku bëgg alxuraan la, say projet yaa ko xam, yàlla na egg ak jàmm.
Jërëjëfe Baay sant la comme ni ñuy sante Yàlla, ndax moom wax na mu ne ana nafsu wal afaaqu ma raaytaha tarani fa inni kullu min indi rabbi. Ku wax loolu jàppal ne bu ñu sante Yàlla sant ko, Yàlla lañ sant, te dëgg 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 Yàlla lañ sant. Suñu yeboo bañ a sant Yàlla ne jërëjëfe Baay rek doy na ci ñun, ndax nekkoon nañ fi ñu ñuy tànqal rek xaala xiila te mënuñ ñoo yóbbu ci Yàlla. Waaye Baay bi mu ñëwee ci lañ xam ni la glace est de l'eau et l'eau est de la glace. Bi Baay ñëwee ci lañ xàmmee njëriñu guddeeg bëccëg. Bi Baay ñëwee nekk der bu ñuul, nekk guddi, yonent Yàlla Muhammad di bëccëg, ci lañ mënta xàmmee bukkeeg pakk. Ndax dégg ngeen ma, dafa ñëw nekk guddi keral ñu, ñu dem ci àll bi xàmmeewuñ bukkeeg pakk. Loolu mooy wane ni moo ñu xamal ki ñu doon dëgg ak ka ñi doon ëllëg ak fañ jóge. Noonu rek laa doon ubbee ci Baay, mënuma koo ñàkk a def parce que li ci sama dënn bi moo ko ci def te mu ngi jax-jaxi te moo nekk ci yéen.
Ñu ñëw amee ko nag ci barab bii di njukkal Baay. Xam nga Baay Juuf mi jàngale na tey jàngale bu rëy, muxaddam yi nañ ko roy. Jàngale bi mu def te waxul mooy xoola fi mu toog, xoola fi Baay Maamun toog, toog tiim ko. Am na muqaddam yoo xam ne benn sëriñ du leen tiim, ndax dañuy wax ne ñoo fi ne. Waaye bu ma yëkkatee kàddu ci mboolem tuuru parrain yëpp ak ci mboolem muqaddam yi fi nekk di wax ci Baay Juuf, su ma waxoon lii yem ci rek mën naa joxe micro bi ne doy na, parce que jàngale na. Te dañu di ñu jàngale ci làmmiñam, ci kàddoom yu fasantikoo, ndax ay wëy. Mais boo dégloo wëy yi attentivement da ngay xam ni nii kii waxul, dañ koo roof muy wax, te ki ko roof Mawlana Cheikh Ibrahim mooy ki mu bëgg. Ibou Diouf wax na mu ne xawma lan buñ kuñ ko gaw nga mel ni reeti. Baay dafay gawe de, Baay nag moo la gaw, Baay moo la fal, Baay moo la yëkkati. Xam nga déplacé ku mel ni Baay Maamun, billaahi boo meloon neneen du fi toog. Kii maa ko xam, xam baayam. Boo meloon neneen du ñëw, dafa am fulla, daanaka ñoo ci xaw a bokk yem. Boo meloon neneen doo ko gis. Ñi gis ko sax dafa yombul far, parce que jotaay yu bari du ci teew, ndax nit ñi seen melokaan joxuñ bàyyi akam, joxuñ bàyyi gëddëm, joxuñ bàyyi wàccuwaayam. Maa ngi waat ne fii ku doon baay nekku fi, ku mel ni baay nekku fi. Ku mel ni baay nekku fi. Yow nga ne yaa ko doon, yow nga ne yaa ko doon, te amoo réew mu mel ni Nigéria. Yow nga ne yaa doon baay, amoo réew mu mel ni Burkina. Yow nga ne yaa doon baay, yow demagoo Amérique sax toj ko. Waaye baay demu fa, dafa yónni sëtam Imaam Assane mu dem toj ko, ñëwaat jël bal bi nag paas ko rakkam Maahi. Yow nga ne yaa doon baay, amoo doom ju mel ni Maamun. Yow nga ne yaa doon baay, amoo doom ju mel ni Maahi al Kufri. Yow nga ne yaa doon baay, amoo sët bu mel ni Baay Maamun. Yow doonoo dara. Li am njëriñ nag te nekk dëgg te ñu war ko def mooy nekk taalibe te liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim. Gis nga lii mu ngi may fàttali wa maratan uqra taraw na ajaban min faydi zalqat mi imaami nujaba. Loolu rek lay fàttali li Baye Diouf def nii. Kon nag parrain, marraine, ñu dajale kàddu yëpp jox ma, ma dajale kàddu yëpp wax ko ci Baye, def ko ci Baye. Xam naa dina leen neex. Dinaa wax ci ñaar rek daal di tëj. Baye Diouf, ñu ngi ànd ak yow parce que gis nañ suñ bopp ci yow. Li tax ñuy ragal duñ dem ci yenn jotaay yi, duñ ca gis suñu bopp, ndax duñ ca gis Baye. Waaye fii Baye fi ne, Baye fi nekk dëgg, Baye fi ne. Baye Diouf, loo ko bañ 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 bañ, loo ko xeeb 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 xeeb, di nga ko nangul ni bëgg na Baye, di nga ko seedeel ni ku liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim, di nga ko seedeel ne ku am yar la ci pays bi, di nga ko seedeel ni jox na wàccuwaay njaboot ak baay gi.
Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sang-sang yi Moustapha, di sëlmal ci moom, di sant sëriñ bu mag bi Ahmad Ibnu Muhammad Atijaani Bahrul Anwaari Xatmul Awliya. Góor googu nga xam ne moo waxoon ne ana rajuluha min qaafin ila qaaf, man rek maa fi góor. Ha wax ji bi mu ko waxee, ku nekk de am looy xelaat, ay mbiri cër, ay cër cër cër. Déedéet, wilaayatu gi moom mooy alimenté mboor yu góor yi. Ku naan moo la nandal. Damay wax ne nandalem Cheikhu Tidiane, ku ko bañ da nga dee ci mar. Ñu ngi koy gërëm, waaye di njukkal daj dëpp gi sama sang bi, léppi ñëpp, Fajkati aajo yi, farkati bàkkaar yi, bàyyi daam ak aas, borom kaala gu jekk gi, borom dënn bu yaatu bi, borom xarxanam bu tedd bi, borom faas yu jekk yi, borom faas yu normal yi. Waa ji jeex takk ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jeex takk ci Cheikhu Tidiane, nekk gaynde njolloor, raamloo buur yi, raamloo baadoolo yi, xettali jaam yi, am toppam ki ci gën a néew maqaama mu cas ak yóbbu la xadratul qut, rey la ci kenn ak Yàlla ki te dootoo dee. Kookoy sëriñ du fëriñ te du këriñ. Waaye wax leen jërëjëfe Baay. Fi mu toll nii niñ ma tàngalee, man mën naa gàmmu gàmmu gi, mun naa wax luy neexal guddi gi ba bor set. Waaye bàyyi ñëw toog, weewu gaynde dëgg na weewu muus. Baay Maamun ku xool xaal bi mu duggee nga xam ne dafa nar a toj kaasi de. Bugg nañ nag mu xellil ñu lëwal, léegi la koy def. Sikarkat yi continuer, deuxième bi après day ñëw. Buñ demee ba ca fajar ga lay xew-xew. Fii gàmmu gi du gàmmu guy tas fajar de. Allahu akbar, salaatu xayru mina nawmi, salaamaaleykum, ñibbi. Déedéet, déedéet, loolu amu fi. Dafay dox, dafay normal, dafay am xaal. Waaye Alkarim jas bu na ma xaal. Alkarim wax naa ne bàyyu xol la amee. Li ëpp ci taalibe yi sama classe gi bàyyu làmmiñ lañ yore, talalalalalalal, te li ngay wax dundoo ko. Waaye nim jëlee tëbb gi dugal ko ci xolu ku fi toog, ñi wër tant bi yépp. Kon kooku bàyya doon wax ci làmmiñam. Am na ndigal te Alkarim man wala kaana Baay Ñas bi kenn du la baare laa wax. Loo bugg a def danga ko def. Barke Mawlana Cheikh Ibrahim kenn du la baare. Te li may wax ni xam naa ko, tantab baay la fii, duma fi toog di fen. Kenn du la baare, li nga bugg a def danga ko def. Foofu lay tënkee foofu. Waaye Seyda Bintu Rasul danga ñu defal lu kenn mosta def. Gis nga gàmmu gi ndimbal du ci am de, mostu ñoo am dara ci nguur. Taalibe yi barke Mawlana Cheikh Ibrahim gàmmu gi day jub si. Man 10,000 du nekk sama poos, 7 semaines, 7 jours, benn semaine moo ciy des, du nekk suma poos. Ay janaxi jàkka ak ay élèves yuy jàng métier mokkalaguñ, ak ay élèves yuy jàng pareeguñ. Daayira bi ñaari fonctionnaire ñoo fi ne. Dañuy kolo kolo dajale ay dërëm, buñ gàmmoo ga ba gàmmo gi pare ñu am gab. Barke Mawlana Cheikh Ibrahim bu borsetee may leb dépense. Waaye dama ne na baas bi rafet leer, ñuy jox nit ñi ñu waxtaan ci sama waa ji, ñu jox sikarkat yi ñëpp mandi. Fii xamrul xalaal sàngara si nañ ko roose, ñëpp ne xamas. Dégg nga ko ñu allahuma salli gàmmu gi jàllangoor gi wax ak ñun mu mat. Baay Maamun la al waladu surfa bi. Baay Maamun man daf ma neex, maa ko tànn, tànn naa ko, jox naa ko njukkal Baay ba ilal ëbët. Feeg mu ngi koy nangu jox naa ko, amul soppi, ndax li muy def mën na ko. Baay Maamun mën naa wax ci baayam déet. Waaw, Baay Maamun di wax baay di saf baay. Baay Maamun di wax xam-xam, amut folklore nag. Bu téyee micro bi, waaw, du caaxaanee micro. Baay Maamun maa ngi koy ndokkel, maa ngi kontaan. Waaye parrain yi ak marraine yi, sama mbokki bopp yi, duma fi nekk di lim lim lañ leen. Abdou Karim nee na dootuma fay baas, Al Karim nee na dootuma fay baas fekk ngi dund. Waaye tàccu leen ko, tàccu leen ko, ana waa Koosi, tàccu leen ko. Ngay liggéey ci baay, ñu fekk la ci waar wi, jox la ngàdd guru ak ndox moo naan. Waa Koosi tàccu leen ko. Jëf ju rëy la def, jëf ju rëy la def. Bu leen fi nekk di xoole comme cinéma, ci xaalu baay lañ nekk. Nañ dem, nañ dem, ñun ñoom nañ dem. Dañuy liggéey ci baay, ndawal baay di ñu dooleel. Waaye dootoo ñàkk doole, maa ko wax man wala kaana baay bii, man géwéli baay billahi Abdourahman al Karim, dootoo ñàkk doole. Bintu Rasul dootoo ñàkk doole. Li nga bëgg dana am, maa koy wax fii ci tant njukkal baay. Gis nga doomi baay yi buñ toogee suma kanam lu ma neex wax, Lu ma garanti day am. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu mbokk yi. Su ma ko toppee waa Weloor séeréer su ma dëkk ren, ñoom laa rendre hommage. Maam Teddi Diop, maam Teddi Diop, maam Teddi Diop. Man dama juddu rek fer rek su may bàyyi dee, Teddi Diop téye ma, barke Mawlana Cheikh Ibrahim, di ma aar ni ma Abdul Muttalib doon aaree yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu may dóor muy binni, xat-xat yi ak jafe-jafe yi sotteeku suma kaw. Mu ne ma ay kon man nga yaakaar te léegi ma dee. Ma ne ko maam, xelante woon nga dund bu gis fi bàyyi di mu jéeg man torox naa wala toroxuma. Ku torox du dajale lii, torox du dajale. Teddi Jóob Jóoba mbul, yal na Yàlla xare ko aljana. Danañ joxe dog nag ñu ñaanal leen. Ak maam Yaasin bi tey ñoo ma yar ci baatin, mooy soxna maam Malle Thiam, moo doon ndey jooram, ñoom laa rendre hommage. Waaye Mooda Njaay mi ngeen xam, su ma genn wàll ci suba si bi su ma yumpaañin di jógee Weloor di ñëw, dañoo ñëw, ma ne su ma yax yépp dafa summeeku. Ndesutu hôpital laa jógee, ndesutu hôpital laa, dama grippoon te et puis dama am rëq-rëq, moo tax dew ma jëli sëriñ ci la ma doon def nekkoon ma njàpp ci tant bi, sang yi ñëw ma jëli leen. Danañ am ñu gis ma toog ci fauteuil, ñu foog ne dama soppi programme. Tànk bi mooy métti, waaw, tànk bi mooy métti. Te Baye Mamoun bi mu ñëwee daf ma nangul na, daf ma ne nangul naa la, te ñëpp danañ ma ko nangul. Ñàkk a jóg gi sax ay jamono pour loolu la. Dégg nga ko, hôpital laa jógee. Waaye dama ne Mooda Njaay su ma genn wàll, ku dëgër bopp, ku bëgg baay, ku bëgg Baay Juuf, ànd ak man boo dee, dafa ànd ak man di ma gëm ba bi ruum gi rocceeku daf may gëm. Te man kenn gëmul ma, bàyyi a tax. Golo kañ buy éegee ci état sax baax àndandoo moo ko fa yóbbu. Man bu ma nit ñee fonk bàyyi a tax. Man lu ma tekki buñ may raamal di ma màggal di ma jox addiya di ma teral. Kii nee na jël na baas bi, ndey mbaj joxe woon na fi billet faas nangam ak nangam ak nangam. Loolu buñ ma koy defal kan la? Cheikh Ibrahim la, sang la du seng. Ak maam Maas Mbodj, maam Maas Mbodj, su ma ñëwaan vacances Felor, barke Cheikh Ibrahim, élève buy jàngi école ubbi 1500 ñu jox la ko, nga war koo jëndee ay fourniture ak ay cahier. 1500 dal crips laa koy jëndee, dem toog ñaan nga ma ñaanal feeñ, ñu sottal ko ba mu sotti. Waaye dama ne su ma mosaana ñëw vacances Welor, maam Teddi moo may jox 100, maam Maas jox ma 100. Njàng mi nag bi ma demee boo xam ne mënta dem, dama koo sànni ca xaj jëm ca bàyyi. Njàng mi lu muy jëriñ? Jàng tekki métier, ñu ne am na salaire nangam ak nangam ak nangam. Man suma salaire moo ëpp salaire yi jàngalekat, moo ëpp salaire u fonctionnaire. Bàyyi ak may jox lépp, mu ngi ma jox oto bii ma Aline Sall may, ça vaut des vingtaines de millions. Dégg nga ko, te loolu bàyyi la. Damay liggéeyal bàyyi, engagé wu naa. Bàyyi Maamun, maa ngi lay dénk suma bopp, téye ma. Suma loxo yi dañoo lompoñ, su ma téyee dafay rëcc, waaye loxo bàyyi ngay jàppee yow. Jàpp ma, jàpp ma, jàppale ma. Alkarim moom kóllëre gi fas nañ ko. Maa ngi gërëm Tayib Touré bu baax, suma xarit, suma genn wàll. Bi lii amee ñu di ko dox, ba mu fa ñëwee dafa wax ay wax yu baat, ay baat yu baax yuy sawarloo gaañi ci ñu dimbale ma. Karim alkarim, maa ngi lay dénk Tayib Touré ku baax. Tant bi nag su ma sañoon tudd ñëpp, waaye ay tudd tur dajale wut ñu fi. Parrains yi ak marraines yi, kenn ku ci lekk la nga def jot nañ ko. Te ñaan naa, maa ngi gëñ ci mag ak Baye Niass, balaa waxtu wi déwén ngeen yokk ba yëg ko. Danañ laaj ci kanam addiya Baye, ku ci duggal sa juróomi dërëm balaa waxtu wi déwén da nga yokk ba yëg ko. Njabootu Cheikh Ibrahim gi lañ koy jox. Maa ngi gërëm waa kër Maam Malle Thiam. Waaw, ki tuddee Barahama Baye ñeen fukkeel gaañe. Ah waaw, moom ma jox ci kaas yi nag, man may caatam nag. Moom li Maam Alaaji Ablaay doon def mu ngi teew di ko fekkee. Bi faydu bi takk ca lew na, mu ngi toog di la wax ni yëf yi tàkkee. Bi bàyyi di sënc Medina, mu ngi lay wax yëre yi bàyyi soloon ni mel.
Mu ne moo jag, mu ne moo jag, Alaaji Ibrahima moo jag. Mu ne bàyyi mu solo rek boo laxas kaalaam gi doon nañ bàyyi fen nañ ñi koy oote waxuñ dëgg. Ah alkarim fi nga waxee neex na ma. Billaahi wallaahi kuñ fii tëkkaleeg bàyyi nax nañ la. Benn message maa ngi koy sànni muqaddam yi, nañ leen rafetoo. Sëriñ bi ñu àndat international la, nañ leen rafetoo, nañ leen àndoo, nañ leen bëggante. Man Baye Diouf aw ma xaar ma Yàlla ak benn taalibe Baye. Man ku bugg Cheikh Ibrahim bugg naa la. C'est que nag dañuy oote lu ma nanguwut. Sama waa ji kenn la, moom kenn la. Xalimba gi ko Yàlla bindee ba mu ca noppee da koo dam. Ah, jabrul kasri non amul ñaaral. Waaw, ni mu bindoo gis nga li Baye doon def, solo moo ci gën a yomb te kenn mënta solo niroog Baye, niru niru lu Baye rek. Kon nag nañ wëccee jàllangoor gi bagaasam yi. Maa ngi oo ci muqaddam yi, nañ leen engagé wu ñu futteeku ñu liggéeyal Baye, ñu futteeku ñu liggéeyal Baye, ñu bëgg a Baye. Ñaari mbagg yi la aarifina billaahi naawee tey, mbëggeel gu sell bi qadri ma tuhibu tanaaloo am daal. Suñ jógee ci loolu, inna lazina qadamoon yi billaahi kenn du leen raw. Alkarim nandite la, xabru maam Alaaji Ablaay bi mu def ak yim def yëpp moo ko indi fi mu ñëw. Cooba rek Yàlla gi wax na ma papa Ousseynou Niass toog naa mu di ma waxtaanal ci alkarim nandite la. Dafay jël alalam di ko def ci Baay, waxtoom yëpp Baay la ko jox. Waaye dootoo dëpp maa la waaye man wala kaana bi sax garanti naa la barke Mawlana Cheikh Ibrahim dootoo dëpp, sa sëmb yëpp a yéeg. Maa ngi ndokkel sikarkat yi, di ndokkel ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di gërëm ñëpp. Mbokk yi, waa kër Thierno Assane Dem dem jobba tukulóoru Baay. Soo gisee bu ñuy sikar ma def nii junjuma ay maqaama de di oote ay mbir, déedéet, dama ne male Thierno. Su ngeen gisee ma def nii suma baarom rek, double galon yi la. Male ma xamal Yàlla la ko bàyyi joxoon la ma jox, man naan ci ba màndi di ko xamle nag. Te wallahi ku teew it ñu xamal la ko dëgg-dëgg xam. Waaye ndigal liñ am pour tasaare xam gi, loolu dem njobbo la borom sincu dang de borom kanel. Xam nga ne sama njool yooyu li tax gisoo leen ñu daagu ci tant bi, am na lu xew de. Su ndaay tàkkee gisoo bàqaar, war nañoo laaj du ko téye de. Zahra dem, suma rak, suma xarit, dogitu resu Cheikh Hassan Dem moo génn àddina. Ñu ne danañ ko denc tey ci tàkkusaan. Jëwrin bi gisu leen ko Mouhamad Darhame, gisu leen Habib Dem, gisu leen Kabir Dem, gisu leen dem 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 dem, gisoo leen. Loolu moo leen téye. Waaye nag seen jëwrin Jeng Saala, Jeng Saala mu ngi ci bunt bi. Ñooñu buñ teewee, Baye Maamun teew, uutu nañ mboolem njobootu Cheikh Hassan Dem. Maa ngi kontaan, maa ngi kontaan Seydil Abidin wala kan la? Ah waaw waaw, maa ngi kontaan, maa ngi kontaan ci ñëpp. Di leen wax ne ngeen ñaanal ma ma bëgg Baye, ngeen ñaanal ma ma liggéeyal Baye, ngeen ñaanal ma fan wu gudd ak wér ak wërsëg bu ma liggéeyalee Baye. Gis nga jamono ji fii ci faydu bi, koo amut xaalis doo dara de. Loo bëgg-bëgg Baye, loo xitma xitma golo lañ lay jàppee, amoo xaalis yow c'est zéro. Tey bu ñuy wër ci muqaddami Baye fii Dakar, suma kër duñ fi taxaw parce que awma lu suukar barada. Bugg naa nag ma am ay milliards di joxe ci xadara bi, dégg nga ko, ndax ñu mun maa boole ci soppey Baye, ñu mun maa boole ci taalibe Baye bi. Jamono ji joxe la fulus, bugg naa ko, dama koy wax. Ñaanal leen ma. Amut xujj mu nga ñëw ca gàmmu ga di ñaan lu xaalis. Ay milliards laa bëgg. Li alkarim def ca xabru maam Alaaji Ablaay bëgg naa ko. Semb yi ci pay bi bugg naa cee dugal sama loxo. Su ma sañoon lu bokk ci Baay bu duggee ci dëkk bi ñëw sama kër, ma rey xar rey nag jox ko ay milliards muy dem. Xam nañ ne loolu taxu leen a jóg, dañoo jóg ngir Yàlla. Ñaanal leen ma ko, loolu bëgg naa ko ak fan ak wér. Kon nag maa ngi kontaan ci ñëpp, maa ngi leen di wëccee sama sang bi rek.
Soldaar yi ñëw leen.
Allah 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 la la ku ci bëgg Maam Baay Baay raw na gaañ. Allah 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 la la Allah Allah la la Allah Allah la la Allah Allah la la Allah maratan ukhra tarawna ajaba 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 Allah min fayd zalqat imaam nujaba Allah maratan ukhra maratan ukhra tarawna ajaba زلقت إمام نجبا الله مرة أخرى مرة أخرى ترون عجبا من زلقت إمام نجبا الله ku ci bëgg baay raw ndeysaan baay mooy borom faydu wallaay ku ci bëgg baay raw wallaay baay yaay borom faydu Allah jekk kaala baay baay mooy borom faydu Allah ku ci bëgg baay raw wallaay baay yaay borom faydu Allah ku ci bëgg maam baay ku ci bëgg Cheikh Baay ku ci bëgg baay seen loxo yi ca kaw a kaw Allah yoo baraama baay yaay borom faydu Allah ko si baay dañuy jukkal baay yaay borom faydu baay Juuf baay dafay jukkal baay yaay borom faydu Allah baay Juuf baay dafay jukkal baay mooy borom faydu Allah baay yoo baraama baay yaay borom faydu Allah baay yoo baraama baay yaay borom faydu Allah maratan ukhra maratan ukhra ajaba زلقت يا إمام نجبا الله ku ci bëgg Maam Baay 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 seen loxo yi ca kaw a kaw yoo baraama baay yaay borom faydu Allah baay yoo baraama baay yaay borom faydu moo si baay dañuy jukkal baay mooy borom faydu la moo si baay dafay jukkal
Soldaar ñëw leen, soldaar ñëw leen waaj.
La moo si baay dañuy jukkal baay yaay borom faydu Allah ku la
Soldaar ñëw leen maaj.
Ku la sargal raw na baay ku la màggal raw na
Mariama Goos jaar nañ la.
sargal war na Allah ku la màggal war na baay ku la sargal war na Allah ku la màggal war na baay ku la sargal war na Allah moo si baay dañuy jukkal baay baay mooy borom
Téere la boo xam ne Yàlla moo ko màggal, muy alquran bi wàcc ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Te waa Màkka ne woon ci njiital Abu Jahlin, noonu bi Yàlla bu mag ba, ne duñ fi jàngee alquran, duñ ko mukk génn ci dëkk bi di ko jàng wala muy law ci àddina de. Jàng nañ ko ba béréb bi ñu toog nii tey lu ëpp 1446 ñi ngi jàng alquran te Abu Jahl mënu ci dara. Waa loolu mu indi fatu Makkata ba Yàlla delloowaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Makka bi nga xam ne nii fa la bàyyee ko woon de. Mbooleem kawteef yi nga xam ne wàccoon na ci yonent yi jeex nañ. Waaw, ba mu des kawteef yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ca gën a màgg nag mooy alquran de. Alquran téere yi ko jiitu yépp tasaare nañ leen, soppi nañ leen de. Am na ñaar wala ñett ute am na ci, waaye alquran Yàlla waxal boppam ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafiduna. Ñun Yàlla ñoo wàccee alquran, waaye ñun Yàlla ñoo la koy wëtul de sallallahu alayhi wa sallam de. Téere boobu nag moom la bàyyi di tagg de, mu ne loo ayatun tabqa madat dahri, waaw, baadama talasha siwa ayna dal manni wa salwa. Téere boobu wàccoon ci Màkka bañ génnee yonent bi ngir alquran, Yàlla mujj ubbil ko fatu Makkata ba mu del siyaat Makka am doole. Waaw, téere boobu de kawteef la de. Bàyyi mu ne kawteef la, waaye kawteef boo xam ne tabqaa dafay des madat dahri diit ak jamono. Loolu dëgg la, daw ñun ñu ngi ci jamono bi yonent yi gàddaaye ba léegi 1000 at la ak 400 at ak juróom-benn ak 46. Waaw, ñu ngi fi jàng alquran de sallallahu alayhi wa sallam te du dañ ba pencam Yàlla de. Talaasha siwaaha, lépp lu duloon moom ci kawteef rek yow jeex nga, gisatuñ la de. Bu dee ca dekkal ku dee, bu dee ci waaw mën na ak salwa bi nga xam ne moom lañ jagleeloon yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, mu koy wàcceel xeetam buñ xëyee buñ gontoo muy wàcc rek. Waaw, bàyyi mu ne ba léegi fa mu doon wàcc ma ngi fay wàcc de, waaye ñañ ko doon defal jógee nañ fa, jamono soppeeku na ba fàtte nañ loolu. Waaye alquran moom du dañ mukk, waaw, di nekk kawteef loo xam ne dafay sax de. Téere boobu di alquran ñu wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, génnee ko Madina Makka ngir alquran. Yàlla yóbbu ko Madina ba pare indilaat ko fatu Makkata biñ xal see ñëw. Bàyyee ngi tagg téere boobu de, mu ne kitaabun karimun min karimin munazzalun alayka kariman min kiramin alaw maswa. Téere boobu tax ñu génnee la Makka ba Yàlla dimbale la nga ñëwaat fatu Makkata. Téere boobu kitaabun téere la, karimun bu tedd, min karimin tukkee ci Yàlla mi nga xam ne mooy alkarimu mu tedd mi de. Waaw, munazzalun di lu ñu wàccee alayka ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kariman ngay ku tedd de. Alquran dafa tedd, Yàlla mi ko wàccee mooy kii ki nga xam ne mooy kërim, mooy tedd. Waaye yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem mbindeef yaa ci gën a tedd de. Kon lu tedd la bàyyee ko ci lu tedd jëm ci ki gën a tedd de muy yow de. Min kiraamin, yow it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama soppe bi man bàyyi, yow da ngaa tedd ba pare. Waaw, bàyyi ko suñu tedd de. Sa yaay dafa tedd, waaw, kenn gënu koo tedd ci jigéen de. Sa baay dafa tedd, kenn gënu koo tedd ci góor de. Say maam Matar ba ci yonent Yàlla Ibrahima, waaw, demet ñëpp ñu tedd lañ de sallallahu alayhi wa sallam. Alaw waaw maswa, ñoom ñu kawe lañ de. Ba tey bàyyi ngi tagg alquran bi wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne kitaabun téere la, majiidun buñ teddal bu màggal de, min majiidin tuggee ci ki nga xam ne nii tamit ku màgg la, ku tedd la, ki Yàlla mi nga xam ne mooy almajiidu. Waaw, ba tey alayka da nga mu wàccee ko ci yow de, da nga majiidan ngay ku tedd. Waaw, da nga inda dil arshi wal mawaada, Yàlla mi nga xam ne mooy borom ak arsh, waaw, mooy borom ak yëkkati ko ak borom ak màggaay. Yow ku tedd nga fa moom de sallallahu alayhi wa sallam de. Ba tey bàyyi nga wéy di tagg alquran, mu ne kitaabun jalilun min jalilin munazzalun ala qalbi man yamhu dalala ma allahwa. Alquran dafa màgg, mooy azimu, waaye mi ngi bàyyeekoo ci al azimu ki nga xam ne mooy Yàlla de. Waaw, ñu wàccee ko ci nga xam ne nii, waaw, azamul aqwaami, xeet yëpp ak mbooleem giit yi moo ci gën a tedd muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Man ki nga xam ne waaw yamhu dalala wala waa tagg naa la yow sama soppe bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu wàcce ci alquran. Yow yaay ki nga xam ne yow yaay faar réer, yow yaay ki nga xam ne yow yaay waaw faar, yaay dindi bànneexi bakkan de, indi leer ak Yàlla de. Kitaabun min Allahi aljalili jalaaluhu ala almustafa almuxtaari man laa lahu sharwa. Kitaabun téere la boo xam ne min Allahi mi ngi bàyyi ko ci Yàlla, waaw, aljalili mu màgg mi de, jalaaluhu tudd na ak sellam moom Yàlla de.
Mi ngi ko wàccee ci kan? Alal Mustafa, ci kuñ tànn ki sallallahu alayhi wa sallam. Mustafa mooy kuñ tànn, al Muxtaar ba tey ñaari tur la yoo xam ne nii ñoo bokk lu ñuy firi de. Waaw, ba tey dafay wane ne rek màggaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Arab yi dañuy wax ne kasratul asmaa'i tadullu ala sharafil musamma, bëri tur dafay tegtal waa màggaay kuñ ko tuddee de. Gis nit mu bëri ay tur rek xamal ne sang la de. Waaw, Yàlla moo bind mbindeef yi. Yàlla mooy laaw, mooy rahmaanu, mooy rahimu, mooy maliku, mooy qudduusu, mooy salaam. Mën nga lim 99 tur ak juróom-ñeent mooy asmaullahi alhusna, walillahi al asmaul husna fadu biha. Waaw, tur Yàlla te Yàlla kenn la de. Baay wax na ne, hadis wax na ne sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla am na 4000 tur. Junne bi waaw malaaka yi rek ñoo ko xam, junne tur yi jinne yi rek ñoo ko xam, beneen junne bi 3000 tur la, benn junne bi malaaka yi rek ko xam, benn junne bi jinne yi ñoo ko xam, beneen junne bi waaw mu wàccee ko ci téere yi nga xam ne moom la wàccoon ci yonent Yàlla Musa ak Isa, waaw ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. 300 yi ak yeneen 300 yi, maanaam juróom ñi juróom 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 benn téeméer bi rek 900 yëpp wàcc na ci yeneen téere yi ci yonent yi. Waaw, téeméer bi nag 99 yi muy lasmaa'il husna moom la Yàlla fësal ci alquran ba ko matal téeméer nag mooy lismullaahil azam moom la Yàlla nëbb de. Tur yooyu yëpp dafay tegtal màggaay Yàlla. Yonent sallallahu alayhi wasallam moom it ay turam dañoo bëri de, loolu di tegtal de te amut kem. Kitaabun bi sharrun min arshi naazilun ala xayri maxluqin bi yurfa'ul balwa. Téere boobu nag muy tagg sallallahu alayhi wa sallam mu wàccee ci yonent saa mu indi sharia boobu moo indi leer gi. Yonent bi gàddaay nag waaw dem Madina. Ba mu demee Madina nag ñu tatagal ko, yaatal ko, ubbil ko bunt yëpp, waaw di ko jox mboolem xeeti teranga yi, màggal ko de sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fekk ko foofu nag di xare ak moom de. Ma jaana lu indi fatu Makkata bi nga xamee nag yonent saa sallam nekk na foofu, xéeféer yi noonu Yàlla yi gàddaay suñ dëkk ñëw fekk ko Makka tapas ko, waaw daal di xare ak moom de. Xare bi ñu jiitu ci xare yi mooy xare Badar de. Bi nga xamee loolu am na nag, keroog la yonent sallallahu alayhi wasallam ñaan ñaanam gu rëy googu ne yaa hayyu yaa qayyuum bi rahmatika astaghis. Fekk dañ ko defal benn xayma, mu toog di ñaan rek di ñaan ba Abubakar Siddiq ñee ne ko ay yonent sallallahu alayhi wasallam lentul naa la sa borom doy na nag, xanaa Yàlla nangu na sa ñaan gi nag. Boobu ba léegi yaa ngi ñaan di ñaan di ñaan di ñaan di ñaan ba sa kaala gaa ngi weng di daanu de. Mu ne ko ma jaa Abubakar loola xamal ne Yàlla nangu na sama ñaan. Jibril la nga ne maa ngi ko seen mi ngi ñëw ànd ak 2000 malaaka, waaw Mikaayil la nga ne di ñëw ànd ak junney malaaka, Israël noonu, Israfil noonu, alayhimu salaam. Waaw Yàlla nangu na sama ñaan de. Keroog la Yàlla dimbali yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaw ndimbal loo xam ne keroog la lislaam yëkkatiku, keroog la yonent toog ne yow sama borom maa ngi lay ñaan nga dimbali diina ji de, boo seetaanee ñu not ñu tey dootuñu la jaamu ci kaw suuf si de. Yow sama borom digg nga ma ay ndimbal yu bëri, maa ngi lay ñaan tey nag ma wan waaw sa ndimbal de. Keroog Yàlla dimbali lislaam ndimbal loo xam ne ba tey ci la ñuy dund ba faw de. Yàlla dool dimbali lislaam. Naa ko def nag. Bi loolu amee nag ñuy xeex, xare na ay xare yu bëree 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 bëri, dañuy tënk ndax guddi gi dafa sori. Yii demal na ci boppam moom yonent sallallahu alayhi wa sallam xare, waaw xeex de, waaw yii nag moom waaw moom dafa yeble de. Fatu Makkata bii nag moom waaw mooy fatu Makkata, mooy xare bi nga xam ne moo gën a mag ci mboolem xare yonent sallallahu alayhi wa sallam xare de. Moom mooy bi nga xam ne ci la Yàlla dëggaloon lim digoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko génn ne nañ la Makka waaye danaa la delloo Makka ak ndimbal de. Waaw keroog bi muy génn Makka moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk dañ koo génnee, dafa génn ba ci biti mu geesu xool Makka ne ko waaw yow sama borom maa ngi lay wooti leen lu jëm ci yow, génnee nañ ma ci dëkk bi nga xam ne moom laa gën a bëgg sama xol, maa ngi lay ñaan yow Yàlla, Yàlla nag ma yóbbu ci dëkk bi nga xam ne waaw yow moom nga gën a bëgg de. Bokk na ci li nga xam ne nii imaamu Malik waaw radiyallahu anhu ak imaamu Shafii mi nga xam ne werante nañ ci waaw ci li nga xam ne mooy waaw da nga Madina ak Makka bu gën, ñoom boobu lañ tegtaloo, moom boobu la tegtaloo ne Madina moo gën Makka.
Li may njëkk a wax rek mooy damay jégalu mbokki taalibe yépp, dalee ko ci Cheikh Baye Diouf, suñu soppe, suñu xarit, suñu lépp. Ñu ngi koy jégalu bu baax ci waxtu wi nga xam ne moom lañ agsi fii. Moom xam na li xew, xam na ne damaa nekkoon ci programme, waaye it yàgg nañoo fekk ci programme it ñu bàyyi programme booba ñëw fekkee ci bés bii. Dafa dajaleeg ren ñi nga xam ne ñoo ko ayee seen programme daanaka par ñaari at lañ koy def, te benn bés boobu rek lañ am pour daje ak ñoom. Dañuy nammanti ko ak ñoom lool, moo waraloon ma ne ak lu mën a xew danaa fa jiitu, su ma yeggalee dal di ñëw fii ndokkeel la.
Foogoon naa sax ne damay ñëw fekk lépp pare. Dama pare woon rek ne su ma ñëwee ak lu mën a xew, yow gis ma rek ma gis la, nga xam ne yëg naa bis bi te bëgg naa ko te fonk naa ko te jaral na ma bàyyi ko ndukkumaan ba fii. Kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la ndokkeel bu baax. Li nga wax mooy dëgg, li nga mujj wax mooy dëgg de. Bëgg Baay Ñas kum nekk sa xol bi ak kum mën a doon, kooku mënta dugg safara mukk bu ko ba bët wal. Waaye ku bañ bàyyi donte la tarfatala ay ñi ci àdduna rek commencé nga mos safara te dema ko àllaaxira, ndax bi nga ko bañee sa xol baa ngi naqadi, naqar woo di lakk sa xol bi yaa ngi safara te xamoo ko. Kon loolu ñu ngi koy dëggal bu baax. Sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel ci bés bi. Li nga wax moo jara oote, muy njukkal Baay, ndax Baay rek moo jara njukkal. Léegi rek sama waxtaan maa ngi koy wax ci baat bi ñuy wax jërëjëfe Baay. Dama ci wax ci suñ sëriñ bi Cheikh Abdourahim, noonu la ci kàddu yi mu doon wax, ñu ngi koy masawu. Xam nañ ne lii moom nañ ko Yàlla jéggal ñu ñëpp, ndax ku sant Ñas rek ab taalibe dugal ci xolam loo xam ne neexut ko, loolu yaakaar naa ñun taalibe yi du ñu jig. Waaye ñu ngi koy tuubal Yàlla, di ko tuubal, di ko jaarale ci Cheikh Maam Alhaaji mi nga xam ne tey moo fi sant Ñas toog ci tànt bi. Ñu ngi koy jaarale ci moom mu àggale ñu ko, na jéggal mbokki taalibe yëpp, na leen baal xàq. Dama wax ne dañuy wax jërëjëfe Baay ca mbooloo mooma ne jërëjëfe Cheikh Abdou Barham. Ma ne leen nag ñaari jërëjëf yooyu dafa niroo te bokkut. Suñ tuddee Baay tudd Cheikh Abdou Barhama, yow nga jàpp ne dañuy dendale Baay ak Cheikh Abdou Barhama, demeewut noonu. Ma ne leen moom mos ta dendoog Baay, mos koo bëgg, ànd ak Baay la doon topp ci lu ne, waaye mos ta nangoo leeroo ak Baay. Ma ne leen li mel mooy jërëjëfe Baay gi ñuy wax mooy li ñu Baay may ñu gis ko jàkkaarloog may gi, xam ne ba pencam Yàlla moom rek moo mën a wàcc may ñu may gu mel nii, amut keneen ku nu mën a may lu ëpp li ñu Baay may. Ñu taxaw ne jërëjëfe Baay. Suñ waxee jërëjëfe Cheikh Abdou Barham it, ñu ngi koy jërëjëfal ci li Baay indi ci moom la ko Yàlla jaarale mu jox ñu ko. Kon foofu lañ koy waxee jërëjëfe Cheikh Abdou Barhama, waaye du dendale ko ak Baay. Kon li nga wax rek mooy dëgg. Ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay gërëm bu baax. Waxoon naa la fii daaw ne la sa bëgg Baay gi dafa maase. Am na koo xam ne dafay bëgg Baay ci lii, leneen la moom lijjantiwut ko, waaye yow da nga bëgg Baay mbëggeel gu maase ci lépp, ci luñ la mën a oo ci Baay, fu ñu la mën a oo ci Baay, ak fu mu mën a doon, ak ku mu mën a doon, ak nu mu mën a mel rek, comme moom Baay la woote rek, yow ànd nga ko ci loola, parce que Baay nga bëgg. Nit ki dana toll ci bëgg soow foo xam ne faalewut lu ñuul li ci soow mi, faalewut na xit weeg lépp lay boole naan, parce que daa bëgg soow. Yow it ni nga bëggee Baay Ñas noonu la mel, lépp lu ànd ak Baay rek bëggaale nga ko. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax. Waxoon naa la daaw ne la sa bëgg Baay gi duut lu ñu wax rek bàyyi, dañ koo wax, dañ koy jëf. Ma ne la buy ab bind buñ bind, maas nañ ko, sadd nañ ko, te it ki koy jàng mën na koo liir. Lépp lu ñu oote ci Baay rek yaa ngi ca. Saxam Baay mii nga xam ne Cheikh Abdou Barhama mu ngi koy laaj, Cheikh Baye Diouf ku ci ëppale lu muy joxe man xaw ma ko. Alal ju baree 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 bare la ciy dugal, te at mu jot bu joxee rek bu déwénee mu ne naata laa joxewoon daaw, ñu ne nangam, mu ne ren nangam lay joxe, damay yokk. Kooku foo la toll ci bëgg Baay, ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Kon soo ootee njukkal Baay rek dëgg la, soo ko waxee dëgg la, soo ko waxul dëgg la, ku gëm loolu dëgg la, ku gëmul loolu dëgg la, ku bëgg loolu dëgg la, ku bañ loolu dëgg la. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla guddal sa fan, waaye yal na Yàlla may wér nag. Fan wu guddee te àndut ak wér amul benn njëriñ. Yàlla na fan yuy gudd waaye Yàlla na ànd ak wér, wér gu sax te maase. Yal na Yàlla saawaanal baawaanal wërsëg ci sa loxo ay milliards yu baree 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 bare. Li la sëriñ bi ñaanal léegi, yal na Yàlla jox la ko, muy kër yu baree baree bare, oto yu baree bare te méngoog jamono. Yal na Yàlla defal la ko yara bi, yal na Yàlla sàmmal la boppam, yal na Yàlla xaaral la boppam, yal na Yàlla sampal la mbooloo mi te dëxëral ko, jox leen kattan lu ñu liggéeyee Baay Ñas, kattanal jëmm ak kattanal koom-koom, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy baayu awal baay, baay wi naatal nga suñu xol yi, baay wilaanu, baay wilaanu, cey wila, cey wila, cey wila.
Cheikh Abdoulaye Wilane. Cheikh Abdoulaye Wilane. Man maa am chance. Billahi wallahi taalaahi. Mu ne ma Seydi Baye Diouf, dama laa naw ci ni nga bëggee Baye. Waxaat ma beneen yoon te lu may tiitaroo la boobu ba may sangoo suuf ba bu ma dekkee di dekkiyaat di dekkiyaat di dekkiyaat. Ndaamal bàyyi la ca ndukumaan. Mu ne ma Seydi Baye Diouf, ñu bëri suma xaritu cëlmaay lañ, waaye suma xaritu xol yi, suma xaritu ruux yi ci nga bokk. Joxe leen addiya sikarkat yi, dajale leen ko te bugg naa mu doon dara de. Ay dafay lim fi def. Baye Ngom nag laalagut. Baye Ngom mooy diyoo, ñoom ay dafay ñooy diyoo ak gaynde gu ndaw gi. Maam Alaaji Abdoulaye na xotti baas bi.
Ne baay nee leen
Baay Ñas, Baay Ñas, Yàlla Yàlla Yàlla.
Summa ne Baay Ñas nee leen
Baay Ñas, Baay Ñas, Yàlla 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 Yàlla.
Ne baay nee leen
Baay Ñas, Baay Ñas, Yàlla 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 Yàlla.
Ne Baay Ñas nee leen
Baay Ñas, Baay Ñas, Yàlla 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 Yàlla.
Ak yaram jóg na.
Baay Ñas, Baay Ñas, Yàlla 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 Yàlla.
Xol yi jox nañ ko
Baay Barhamu, Barhamu, Barhamu Abdullah, Yàlla Yàlla.
Ruu yi jox nañ ko
Baay Barhamu, Barhamu, Barhamu Abdullah, Yàlla Yàlla.
Xol yi jox nañ ko
Baay Barhamu, Barhamu, Barhamu Abdullah, Yàlla Yàlla.
Ruu yi jox nañ ko
Baay Barhamu, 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 Barhamu,
Baramo, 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 Barhamu, Barhamu,
Barhamu, Barhamu, Barhamu, Barhamu, Barhamu, Barhamu, Barhamu, Barhamu, Barhamu,
Baramo, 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 Barama
Abdullah, Yàlla.
Mam Baay Badrul Budul Bahrul Buxaari Baay Faydul Baay wal qad Baay Shamsu Baay Rasul Baay Tajul Baay Sab'al Baay Umri Baay Du'id Baay Rahman wal Baay Taju Baay Taju Baay Xawsul Baay Nabul Baay Yaqutul Baay Ruuxul Ruuxul Maani Baay mooy
Baay Ñas, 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 Ruuxul Maani Baay Ñas,
Ruuxul Maani Baay mooy
Ruuxul Maani Baay Ñas,
Ruuxul Maani Baay mooy Ruuxul Baay Ruuxul Baay Ruuxul Baay Ruuxul Baay Ruuxul Ruuxul Maani Baay mooy
Maani Baay Ñas, Maani Baay Ñas, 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 Ruuxul Maani Baay Ñas,
Ruuxul Maani Baay mooy Ruuxul Ruuxul Maani Baay Ruuxul Baay Rabbul Baay Illaas Baay Ayatul Baay Ruuxul Baay Ayatul Baay Sab'al Baay
Maani Baay Ñas, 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 Baay Ñas,
Yaakaaru jaam ñi Baay mooy yaakaaru yaakaaru jaam ñi Baay mooy yaakaaru
Baay Ñas, Baay Ñas, Baay Ñas, Baay Ñas,
Na ñëpp jug taxaw, na ñëpp jug taxaw, na ñëpp jug taxaw.
Baay Ñas,
Na ñëpp jug taxaw ñu màggal Baay Ñas.
Jaam ñi Baay mooy
Na Ñëpp jug taxaw ñu màggal Baay Ñas.
Yaakaaru jaam
Na ñëpp jug taxaw ñu màggal Baay Ñas.
Yaakaaru jaam ñi Baay Ñas.
Ma Alaaji Muntaxa gaynde gu ndaw gi muy dugg si tànt bi.
Baay mooy
Baay Ñas.
Ma dara ñaan jërëjëf.
Jaam ñi Baay mooy
Ma Alaaji Muntaxa Ibrahima Ñas.
Yaakaaru
Baay Ñas, Baay Ñas.
Baay Modou Gueye.
Baay Ñas, Baay Ñas.
Ma jël Sala Baay mu ci jotaay.
Baay Ñas, Baay Ñas.
Ma Alaaji Muntaxa.
Baay Ñas.
Na ñëpp jug màggal Baay Ñas.
Baay Barhama.
Baay Ñas, Baay Ñas.
Baay Barhama.
Baay Ñas, Baay Ñas.
Te am na mbëggeelu Baay Ñas ku koy taxaw.
Baay Barhama.
Baay Ñas.
Na ñëpp jug taxaw màggal Baay Ñas.
Baay Ñas, Baay Ñas.
Allahu akbar.
Baay Ñas, Baay Ñas.
Tey njukkal Baay la, dara du fi sedd.
Baay Ñas, Baay Ñas.
Fii ay Malla Caam la.
Saadul Saadi Baay.
Baay Habib, jërëjëf.
Baay Ñas.
Kontaan nañ, waa Kër Malla kontaan nañ.
Baay Ñas.
Teewlu Baay yi bëgg na ci yéen.
Baay Ñas.
Mooy yaakaaru
Baay Ñas, Baay Ñas.
Ma Alaaji Muntaxa borom fajar.
Baay Ñas, Baay Ñas.
Mooy
Yaa Fatou Diop, yaay fii ci Dakar, kontaan nañu.
Baay Ñas, Baay Ñas.
Mooy yaakaaru Mooy yaakaaru
Baay Ñas, Baay Ñas. Baay Ñas, Baay Ñas.
Yaa Fatou Diop, sañ say rafet na.
Baay Ñas, Baay Ñas. Baay Ñas, Baay Ñas.
Allahu akbar.
Baay Ñas, Baay Ñas. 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 Baay Ñas, Baay Ñas.
Yaakaaru jaam ñi Baay mooy yaakaaru Yaakaaru jaam ñi Baay mooy
Baay Ñas, Baay Ñas. Yaakaaru jaam ñi Baay Ñas.
Yaakaaru jaam ñi Baay mooy yaakaaru Yaakaaru jaam ñi Baay mooy yaakaaru Yaakaaru jaam ñi Baay mooy
Baay Ñas, Baay Ñas. Baay Ñas, Baay Ñas. Yaakaaru jaam ñi Baay Ñas.
Yaakaaru jaam ñi Baay mooy yaakaaru Yaakaaru jaam ñi Baay mooy yaakaaru Yaakaaru jaam ñi Baay yaay yaakaaru Yaakaaru jaam ñi Baay yaay yaakaaru Yaakaaru jaam ñi Baay mooy yaakaaru
Baay Ñas, Baay Ñas. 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 Baay Ñas, Baay Ñas.
Jërëjëfe Baye Niass. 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 Jërëjëfe Cheikh Ibrahima Niass. Jërëjëfe Cheikhul Islam. Jërëjëfe Majmaul Bahrayni. Jërëjëfe Baye Niass. Alhamdulillah, ñi ngi santaat Yàlla beneen yoon, di nuyu mboolem kilifa yi teew ci jotaay bi, di ci jiital almuxaddamul baraka Cheikh Baye Diouf géwéli Baye mi nga xam ne moom moo oote tey, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu almuxaddamul baraka alxalifa Cheikh Baye Awal Ibnu Cheikh Abdou Barhama, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu almuxaddamul baraka Xaadimu Cheikh Mouhamadul Aqibu Cheikh Moussa Soxna, waaye di nuyu Babul Hadara Seydi Alioune Cissé di borom xam-xam, di nuyu Cheikh Omar Soxna di muxaddami Baay, waaye di nuyu Cheikh Mamoun Seck di muxaddami Baay, di nuyu Cheikh Aboubacar Niass, di nuyu mboolem waa Koosi Dakar, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci bés bu màgg bi nga xam ne mooy njukkal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ndaxte Baay rek lañ war a njukkal, ndax ku dugg ci Baay Niass rek da ngay mucc, dara du la jot. Cheikhaani moo ko waxoon: daxaltu maqaama Ibrahima ida kaana daaxiluhu bi suu'in laa yusaabu. Cheikhaani nee na dugg naa maqaama Ibrahim, te maqaama Ibrahim képp koo xam ne dugg na ci rek lu ñaaw du la dal.
Mooy li Cheikh Baye Diouf wax léegi, Cheikh Awal feelu ko ne képp koo xam ne bëgg na Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu da ngay mucc, waaye képp koo xam ne bañ nga Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu kooku dafay texeaadi. Te moo ko wax: xalaftu yaminan innani laa yuhibbuni siwa asadin wal aksu fi xaali buxdiya. Bàyyi nee na radiyallahu anhu, gëñ naa ak ngëñ ne kenn du ma bëgg lu dul ku texe. Ku texe moo may bëgg, waaye safaan ba mooy kan? Mooy ki nga xam ne moo may bañ. Kon képp ku bëgg Baay rek dugg nga ci maqaama Ibrahima. Daqaltu maqaama Ibrahim ida kaana daaxiluhu mishri nee na bi suu in laa yusaabu. Xaani moo ko wax. Képp koo xam ne dugg na maqaama Ibrahim rek lu ñaaw di la. Loolu moo tax Ibou Diouf xool ko ba ci yàgg ne ko yërmande Yàlla gi ñes ku la am rek am nga sebetaas. Yàlla na Yàlla def ñu nongal Sidi Barhama, ndax mooy yërmande Yàlla gi nga xam ne boo ko amee rek am nga sebetaas. Kooku lañ dajee di ko njukkal moom Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, mi nga xam ne moom mooy borom bi te moom moo koy tey, moo ko doonoon noon borom démb. Tey jii Baay mooy borom faydu bi, ëllëg it Baay mooy borom faydu bi. Ndax wax na ne di julli ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ci faydu bi naan alayka salaatullahi zumma salaamuhu salaatan biha ab wa faydiya jaariya. Mu ne maa ngi julli ci yonent bi julli goo xam ne Yàlla maa ngi ñaan ci barkeeb julli googu ma des man bàyyi salaatan biha abqa, ma des man Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, waaye nag jaariya suma faydu bi di daw di daw àgg fu nekk ci àddina bi ba nit ñi mën see jëriñu, ndax faydu bi moom mooy borom te keneen mënta ñëwaat. Jamono dii nag toll nañ foo xam ne ku nekk rek mu ngi teg ne mooy borom yëf yi te duut borom yëf yi, borom yëf yi Baay rek la. Baay moom moom yëf yi, moo ko moom. Képp kum jox nga am, képp kum xañit nga ñàkk. Kon Yàlla nañuy bàyyi jox. Boo ko bëggee nag problème yi nekk ci àddina yépp yow danga ciy mucc, ndax boo bëggee bàyyi dootoo amati problème. Yàqkat yi nga xam ne feeñ nañ ci jamono ji, lëmbe internet bi, su boobaa da nga mucc ci ñoom, ndax yow li lay sauver mooy lan? Mooy bëgg gi nga bëgg Baay. Kon bëgg Baay maa ngi ci oo mboolem sama mbokki taalibe ñi bëgg Baay mucc. Boo ko bëggee rek doo xool Sàmba, doo xool Demba, koo xool ci moom rek da ngay gis ci moom Baay ngir bëgg gi nga ko bëgg. Waaye nag buñ bëggee jël yëf yi toxal ko ci keneen ku dul Baay, su boobaa kooku nga koy toxal bés dana ñëw mu jeex, te Baay du jeex, Baay day des. Ndax fa suratu Ibrahima tabqa tazakura ida aba lil mawla aliya wa tafakkura. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu dafay des nekk di borom faydu bi, dafay des nekk koo xam ne moo yore tëbb gi, dafay des nekk koo xam ne ci moom ci xam-xamam la ñuy jëriñoo, dafay des nekk koo xam ne ci barkeem la ñuy jëriñoo, dafay des nekk koo xam ne ci njàngaleem ci la ñuy jëriñoo, ci la ñuy xam ne kooku mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, mi nga xam ne Cheikh Baye Diouf géwéli Baye moom la dajeele jaami Yàlla yépp pour ñuy njukkal Cheikh Ibrahima Niass moom radiyallahu anhu, mi nga xam ne sëñ Ousmane Ndiaye wax na ne bi zikri alladi taamal fuaadu bi asrihi aqil faydi wal asraari mushki shikaayaati mu mitti zawil irfaani min bahri sirrihi Fa lawlaahu ma zaaqu sharaba mudaamati. Loolu la sëñ Ousmane Ndiaye mu mag wax, nee na maa ngi fàttaliku ki nga xam ne moom moo gëlëmal sama xol bi, maa ngi fàttaliku ki nga xam ne moom mooy borom faydu bi, maa ngi fàttaliku ki nga xam ne moom mooy borom mbóot yi, maa ngi fàttaliku ki nga xam ne moom mooy dindi tawati xol yi, maa ngi fàttaliku ki nga xam ne moom mooy tëbbi xam Yàlla, maa ngi fàttaliku ki nga xam ne moom mooy tëbb xam Yàlla mu bàyyeekoo ci géeji mbóotam, maa ngi fàttaliku ki nga xam ne bu taxutoon ak moom duñ mos dara ci Yàlla.
Baraama Ñas bilaay soo yokkoon ni kon dundi ñaaw musu waaw ndayan xaw na ñooy rey Sidi Baraama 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 baay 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 Baraama Baraama Ñas bilaay soo yokkoon ni kon dundi ñaaw musu waaw ndayan xaw na ñooy rey Sidi Baraama.
Sëñ Ousmane Ndiaye mu ne maa ngi fàttaliku bàyyi moomu, maa ngi fàttaliku bàyyi moomu mi nga xam ne bu taxutoon ak moom kenn du mos ci maarifa dara, bu taxutoon ak moom kenn du mos du naan ci kaasu xam Yàlla. Wal xawsu wal xaysu wal xaysul mariixi malaazuna huwa alxatmu wal maktuum xasdi wa xaajaati. Loolu la sëñ Ousmane Ndiaye wax, mi ne bàyyi mooy ki nga xam ne mooy xawsu, waaye mooy kiy xettali. Moom la Ibou Diouf wax léegi ne Barhama boo yéexoon ni kon suñ dun bi ñaaw, musibaam ndaayaan xaw nañoo rey Sidi Barhama, ndax bàyyi bu ñëwutoon kon dun bi day ñaaw, àddina bi boobaa du neex. Nekk gi fi bàyyi nekk ci àddina moo tax àddina bi neex, nga mën a déglu kàddoom gu neex googu mu neex ci sa xol bi, jàll sa neex ci sa nopp, jàll ci sa biir xol bi. Neexaay boobu nga xam ne kàddoog bàyyi gi mi ngi koy neex mooy waawam googu muy wax waaw naa ko def nag, waawam googu Cheikh Ibrahima Niass di wax radiyallahu anhu, waawam gu neex googu nga koy déglu muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga koy dégg muy tagg Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, nga koy dégg muy jàngale, nga koy dégg muy jàng Alxuraan. Loolu ngay fàttaliku ci àddina, nga nekk ak moom ci àddina, sa dund ci àddina neex. Ngay xool taaram bu jekk bi, taaram bu jekk bi, taaram bi nga xam ne Yàlla jox na ko taar bu rafet bi mu ko jox, nga xam ne mboolem góor ñi laa wax, mboolem góor ñi bàyyi ci gën a rafet.
Bëtam bu jëkk ba bu ko xoolee ca kaw asamaan, mulkoog malako la ca biir wër na Baraama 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 baay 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 Baraama.
Aha,
Bëtam bu jëkk ba bu ko xoolee ca kaw asamaan, mulkoog malako la ca biir wër na Baraama.
aha, Baay li Ibou Diouf wax ne bu taxutoon ak moom kon suñ dun bi ñaaw, musibaam ndaayaan xaw nañoo rey. Dañ fay nekkoon rek mënuñoo xam Yàlla, mënuñoo xam kan mooy yonentu Yàlla Muhammad, mënuñoo xam kan mooy Cheikhu Tidiane, mënuñoo xam lan mooy xam-xam, mënuñoo xam lan mooy safkaay laa ilaha illallah. Loolu yëpp mënuñ ko war a xam. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moom moo ñu ko xamal. Moo tax bu taxutoon ak moom kon suñ dun bi ñaaw. Moo tax sëñ Ousmane Ndiaye ne ko wal xaysul mariixi, yow yaay xettilikat bi, yow yaay xettilikat bi, yow Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, moom moo ñu xettili. Moo tax Cheikh Baye Diouf di ko njukkal fii ci Dakar, muy njukkal Cheikh Ibrahima Niass moomu nga xam ne sëñ Ousmane Ndiaye wax na ko ne lawlaa u maa arafa arrahmanu aarifuhu, bu taxutoon yow duñ xam Yàlla. Kon képp ku xam Yàlla tey ci jamono di koy ndamoo, ma ne dellool njukkal Baye, ndax Baye moo tax nga xam Yàlla. Maarifa bii ñuy jëriñoo, ñi koy jëriñoo, ñi koy mos ci Yàlla muy neex ci suñ xol yi, loolu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moo ñu ko xamal. Bu taxutoon ak moom duñ xam Yàlla, loolu na leer. Bu taxutoon ak Baye duñ xam Yàlla. Baye moo fi indi maarifatu billaahi, Baye moo fi indi jazbu, Baye moo fi indi fanaawu, Baye moo fi indi baqaawu, Baye moo fi indi Lépp lu ñu jëriñoo tey ci Yàlla, Cheikh Ibrahima Niass moo ko fi. Moo tax Ibou ne ko doole ja nga bàyyeekoo biir xaybu
xajul ci dunya. Alam ba ko gàddo lay lay ci di barama barama doole janga boo biir xaybu xajul ci dunya. Alam ba ko garde lay lay ci di barama doole janga boo biir xaybu xajul ci dunya. Alam ba ko garde lay lay ci di barama.
Ma ne lépp luñ soxla ci Yàlla rek Baye moo ñu koy indil. Kon nañ delloo njukkal Baye. Kon dañoo war a delloo njukkal Baye. Ni ñu koy delloo njukkal mooy comme ni Cheikh Baye Diouf nii def. Gis nga gàmmu gii, boo gisee ma sañ fee toog ba heure bi, damaa xam ne Baye kese la. Billaahi ladi laa ilaaha, njukkal Baye Niass bi fii ci Géejawaay Kossy Dakar, Baye Niass rekk la. Amul dara luñ rax ci suuf, amul dara luñ ko rëndee lu dul Baye Niass rek lañ ko rëndee. Billaahi Baye rek la, Baye rek la. Ndax ki ko ootee dafa bëgg Baye ba jeex takk ci Baye.
Bëgg leen Baay, Baay Barxam, Maam Baay, Baay Barxam. Bëgg leen Baay, Baay Barxam,
Baay Baay Barxam.
Bëgg leen Baay, Baay Barxam,
Maam Baay Baay Barxam.
Bëgg leen Baay, Baay Barxam,
Maam Baay Baay Barxam.
Bëgg leen Baay, Baay Barxam,
Maam Baay Baay Barxam.
Bëgg leen Baay, Baay Barxam,
Maam Baay Baay Barxam.
Bëgg leen Baay, Baay Barxam,
Maam Baay Baay Barxam.
Bëgg leen Baay, Baay Barxam,
Maam Baay Baay Barxam.
Bëgg leen Baay, Baay Barxam,
Maam Baay Baay Barxam.
Docteuru xol yi mooy Barxam.
Maam Baay Baay Barxam.
Docteuru xol yi mooy Barxam.
Maam Baay Baay Barxam.
Bëgg leen Baay, Baay Barxam,
Maam Baay Baay Barxam.
Bëgg leen Baay, Baay Barxam,
Maam Baay Baay Barxam.
Way leen Baay, Baay Barxam,
Maam Baay Baay Barxam.
Njukkal leen Baay, Baay Barxam,
Maam Baay Baay Barxam.
Njukkal leen Baay, Baay Barxam,
Maam Baay Baay Barxam.
Njukkal leen Baay, Baay Barxam,
Maam Baay Baay Barxam.
Barxam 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 Baay Barxam, Maam Baay Baay Barxam.
Kon ma ne njukkal baay bii ñuy defee fii Kossy Dakar, Baye Niass gu raxu dara la, Baye Niass gu raxu dara la. Kon nañ wax nit ñi baay, nañ bëgguloo nit ñi baay te muy dëgg. Loolu rek moo ñuy jëriñ, ndax lépp luñ soxla rek baay matee na ko, te baay dootul am ñaareel. Wa qutbun faridun fi lmaqaami fala yura bi tasniyatin aw jamciha tuula burhatin. Loolu la ko alxaaji Mouhamad Zeynab wax. Nee na baay xutbu la, farid, xutbu farid la, waaw, boo xam ne bu wéet la ci maqa. Xutbun faridun fil maqaami, xutbu la goo xam ne bu wéet la ci maqaamam. Maqaama baay bi kenn du ko doon, billaahi kenn du ko doon. Maqaama Cheikh Ibrahima Niass bi kenn du ko doon. Man ngaa am ci moom nag may goo xam ne man ngaa jiite aalam bi yëpp, man na laa may goo xam ne man ngaa jiite Sénégal yëpp ak li ko wër. Waaye nag taxul nga nekk baay de, taxul nga àgg ci maqaamam bi. Kenn jotu ko ci xam-xam. Ñiñ koy ooteel ñëpp naan diw la ak diw la, jotuñ bàyyi ci xam-xam. Ñiñ koy ooteel ñëpp naan ñoom la, ñoom la, jotuñ bàyyi ci taar. Ñiñ koy ooteel naan ñoom la, ñoom la, ñoom la, jotuñ bàyyi ci njub njub. Te ku jubut doo nekk xalifa Yàlla. Ku jubut da ngay jub kocc ci zahir bi, da nga ci jub, waxuma la ak baatin bi nag, nga soog a nekk xalifa baay. Nee na bi ma sama baay santaane liggéey, mag ñi nettali ko liggéeyal, mu sant ma liggéey boo xam ne ñu bëree ko waroon def, ma def ko man kenn. Mi ne ma boo paree dinaa la jox lu neex, lu cher. Bi mu paree maam alxaaji na ko doom, Yàlla na la Yàlla jubal. Mi ne loolu ko ñaanal. Mi ne man sama baay ma tegoon lu ne la may defal, mi ne ma Yàlla na la Yàlla jubal.
Waaye mi ne ba mu demee ba téye mbooloo mi, aw say di ko dikkal, naar yi di ko dikkal, la xam li ko baayam ñaanuloon mooy lan. Njub ku ko amut mënoo àgg ci maqaama baay. Am ko sax taxul nga àgg ci maqaama baay. Waaw, mën ngaa jub nag ci zahir, sa zahir mën naa jub, waaye fekk sa baatin jubut de, fekk sa baatin jubut. Kon ñi ñuy ooteel nag ñooy baay, ñooy baay, ñooy baay, ñooy baay, àgguñ ci baay ci dara. Bés day ñëw dañ fi jugee te baay moom day des. Ñun ñii daneen fi jugee, suñuy doom jugee fi, suñuy doom seen doom jugee fi, suñuy doom seen doom jugee fi, te baay moom dafay des, dafay des. Baay du soppeeku mukk, xàqu la, du soppeeku. Xaaji Muhammad Zeynabu tag wa qutbun faridun fi lmaqaami fala yura bi tasniyatin aw jamciha tuula burhatin. Yàgg ak diir mi ne doo gis ku mel ni bàyyi, ku ko ñaareel, ku ko ñaareel si maqaamaam bi doo ko gis. Taar bi sax ba léegi mënuñ cee nuroog bàyyi. Kon Baye Diouf, yaa ngi njukkal ku jara njukkal, yaa ngi jaral ku jara njukkal, koo xam ne waxuma la fii rek, waaye aalam bi yépp dañ ko war a njukkal. Waaye nag aalam biñ xam mooy àddina, te moo gën a tuuti ci aalami Yàlla yi. Waaye mboolem awaalimi ñi ngi màggal Baay, ñi ngi njukkal Baay. Billaahi, mboolem aalam ba ca biir mulku ak ba ca malakoot. Ibu Juuf nee na aalam boo ci taxaw janoog Sidi Barham.
Alam ya ca biir mulko ya ca malakoot, alam boo ci taxaw janoog Sidi Barhama.
Lu tax nag, lu tax mu ne aalam boo ci taxaw janoog Sidi Barhama? Aalam boo dem rek bàyyi lañ lay wan, bàyyi lañ lay wan, waaye duñ la wan keneen. Bu ko awaalim yëpp nag boo fa demee bàyyi rek lañ lay wan, duñ la wan keneen, bàyyi rek lañ lay wan. Moo tax la ko dalee ca Abdoulaye, la ko dalee ca maam Adama ba ci Abdoulaye,
La ko dalee ci Maam Adama ba ci Abdoulaye, li fi masa yëngu sabal Sidi Barhamaay. La ko dalee ci Maam Adama ba ci Abdoulaye, li fi masa yëngu sabal Baay Barhama.
Ñiñ koy ooteel
Géej mambulaan gi ñës ku la jéem a xas ay yaxam sey an xawu maxribi doomaas Sidi Barhama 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 baay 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 Barhama. Jëmmam ju wegu jaag laa biir ja melaw kakatar ñu mun te leen ñaanal Sidi Barhama.
Kon bàyyi ngi noonu, maqaamam bi kenn du ko doon. Képp kuñ ne yow la nag, mën nañ la ko wax ci biir nit ñi, ñëpp di la gis, waaye boo tëjoo sa néeg yow kenn, caabi fay sa làmp, tëdd sa lal, billaahi da nga xam ne jotoo ci maqaama baay bi. Billaahi kuñ ko mën a ooteel ak kum mën a doon laaw, kum mën a doon, àggoo ci maqaama baay bi, doo fa àgg mukk, kenn du fa àgg. Maqaama boobu benn la woon, Yàlla yëkkati na ko, jox na ko Cheikh Ibrahima Niass, jeex na, dootul ñaar. Billaahi lazi la.
Xamma saatu ba nga fay nekk kuy sab dëkkandoor guddeeg bëccëg doy na kéemaan Sidi Barhama. Xalaamu laxlaa bi yaay lamp mul ko malakoot bay la nga bindoon duñ ko faase Sidi Barhama.
Wallaahi.
Daayiratul fadli kuñ ca nome war ngay sant Yàlla, ñun lañ tijjil kan fi lasam Sidi Barhama. Xalaamu laala bi yaay lamp mul ko malakoot la nga bindoon duñ ko faase Sidi Barhama. Ñey wu mag wu juuf ci biir xaafi dëkkuloo soodaan nag ñu yërëm wax ñu koo doon Sidi Barhama. Bu ñu xiiri ñes wax ñu sa makaan Xaliilu Rahmaan yàgg nga wàcc di rappel Sidi Barhama. Bu ñu xiiri ñes wax ñu sa makaan Xaliilu Rahmaan yàgg nga wàcc di rappel Sidi Barhama. Saxoo leen a ragal buur Yàlla kon seen xay bu leer am ngeen chef de quartier Kéba Sidi Barhama.
Ah,
Tere bu mag bi raay ba mu daan jaar teggi nañ fa raay ba alta baag ñu pooso soodaan bàyyi Barhama ibu ne Bu mag bi raay ba mu doon jaar, tekki nañ fa raay ba, alto ba ñu posa soodaan Sidi Barama. Train bu mag ba raay ba mu doon jaar, tekki nañ fa raay ba, alto ba ñu posa soodaan.